Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk taalibe yëpp, maa ngi leen di ziar. Seen mbokk taalibe la, Abdoulaye Diop, taalibe sëñ Modou Lo Ngabou, nekk fii ci États-Unis, ci Canada, waaye États-Unis, bon, c'est l'Amérique du Nord en quelque sorte. Yàlla dogal, xam naa ne àdduna bi yëpp mën nañu xaar ma génn wax, intervenir. Mën nañ ma wooyee bu leen neexee aussi le banquier, parce que Yàlla dogal na banquier boobu ñuy wax ci vidéo yi, ci audio yi ak live yi, man mii la, man mii la. Wax dëgg fa Yàlla, man la Abdoulaye Diop. Yàlla dogal nag mbir yi ni mu demee, wax dëgg fa Yàlla, nekk loo xamante ne bi lu doy waar la te saf xorom lool. Man ay reetaan la ma def, ndax ndeysaan xam naa ni Yàlla defal na ma tawféex man. Waaw, ba ma amee, ba ma xamee mbir yi dëgg-dëgg ni mu demee, ba Yàlla man ma defal tawféexu, ma am retenu wu man ci may woo yëpp wuyu suma ci, ndax bari na ñu ma fi woo, ay influenceur yu ma woo, bari na ay mbokk taalibe yu ma woo di ma wax ne ma tel influenceur bëgg na nga jox ko une version pour que mu défendre sëñ bi wala mu whatever. Taxul ma tontu ci kenn, parce que wax dëgg fa Yàlla nawloo ma ay influenceur. Loolu moom Yàlla daf ma koo defal. Nekkuma ci détail yu di jox qui que ce soit ay explication pour que mu ñi may jox explication. Li tax ma génn nii sax di expliquer, Yàlla seede ne bu doon woon sama mbokk taalibe yi ma ñaan ni ma dimbale ñu ngir Yàlla nga génn leeral, Alxuraan xam na ne duma ci wax, ndax dama jël lépp jox ko suñu boroom, teg ko ci loxo suñu boroom, xam ne moom xam na lépp te lépp dina ko leeral. Te àdduna bi yamul fii quoi, ban life bi yamul fii nii, ëllëg dafa am. Kenn ku nekk di nga wéet ak sa bàmmeel, kenn ku nekk xam nga li ngay daj ci sa biir bàmmeel. Après la nga fa def rek nga fay fekk. Moo tax ma ni woon vraiment jarul woon may génn di def ay explication, mais doomu aadama doomu aadama rek la mën a nekk. Buñ la ñaanee doo mën a def lu dul maye. Bu ma mbokk taalibe yi ñaantoon, Yàlla mi ma tiim xam na ne du ma maye, du ma génn sax di ko wax, barka Alxuraan. Mais dinaa leen expliquer en bref ngeen comprendre. Vidéo bi mën na xaw a gudd tuuti parce que li ma bëgg a leeral dafa bari. Naruma koon def, mais dinaa ko def pour ngeen comprendre. Dama bañ ba dama def liste parce que dama bëgg en fait wax benn lu ci nekk fi mu jaar quoi, lu ci nekk fu mu jógee laa bëgg a expliquer. Dama njëkk a bind ci kaw ma ni am sama xamante ak Marème, moom mu ñuy wax Marème Si Ndiaye. Ndeysaan, Marème Si Ndiaye, maa ngi xamante ak moom Saint-Louis. Man dama dem di liggéey PFC, moom mi ngi naan BND, waaye BND la parce que PFC ak BND benn la. Donc PFC démembrement wu BND la, partenaire la ak BND. Foofu laa doon liggéeyee Saint-Louis. Moom mu doon def ay versement ci compte BND bu benn fournisseur am, nekkoon sama cliente, ñu seexoon jàmm. Ay versement quotidien la doon def, chaque jour pratiquement wala chaque 2 jours daf doon ñëw def versement am. Ma ko doon defal ay versement am. Bu ñëwee wax ma, ñu dem ba miinante, xam nga client ak caissier, bu ñu demee ba miinante, ba ma def loo xamante ni bii vraiment c'était pas dans le cadre professionnel. Demoon ba am affinité ak moom, jàppee ko suma sœur, wóolu woon ko, doyloo woon ko, ba bu ma doon wax defal ma versement, daf ma mën na ma woo téléphone wax ma defal ma versement, ma defal ko comme après mu ñëw jox ma xaalis bi. Def na ma ko deux fois, ni ma defal ma versement, maa ngi ci yoon bi di ñëw, ma defal ko versement, mu ñëw jël xaalis bi jox ma. En fait loolu def na ko deux première fois, def ko une deuxième fois, ma ni bon, c'est correct, waruma ko def, dama war a compter xaalis ba mu mat, ma doog a def versement bi, doog a valider, jox ko mu signé tout. Mais demoon naa ba am confiance ci moom de telle sorte que daf may woo: "Allo Abdoulaye, dama defal versement 1 million, dama defal versement 2 millions, maa ngi jaar jox la." Ma def ko, mu jaar jox ma, parce que jàppee naa ko nit bu conscient, nit bu amul benn jafe-jafe. Troisième fois bi ma koy def, bon, loolu xam naa ni que ni ay tentative la woon pour gagner sama confiance en quelque sorte. Troisième fois bi ma koy def, 1 375 000 la ma wax naa ko versel. Mu ne ma maa ngi nii di jógee Richard Toll, maa ngi ñëw, versel ma 1 375 000, maa ngi ñëw jox la xaalis bi. Ak sama xam nga rek xel bu bon, bu dofe, ma defal ko versement 1 375 000. Bi ma ko defalee versement bi, gisuma ko jour boobu. Ba ma war a def sama arrêté de caisse, ma def affaire bu doy waar vraiment, juste pour sauver suma job. Ma comme si que bon, j'ai considéré que j'ai fait un versement de 1 375 000. Je l'ai considéré dans l'ordi, dans le système, dans le sunu système bi ñu doon liggéeyee, alors que physiquement xaalis ba nekk fa. Ma def ko 2 jours, 3 jours, sama superviseur supervisé ma, gis ni que ni manqué na.
Mu wax, après ma rendre ko compte ni ko bon, Marème bi fii ñëw, xam nga ko, sama superviseur Sané la tudd, moom xam naa du ñàkk dina jot ci vidéo. Maa ngi koy saluer de passage, maa ngi koy nuyu vraiment, mu nekk ku baax. Bi mu ko yëgee, mu ni ma: "Aaye, Marème Sy Ndiaye sañu la def loolu." Ma ne ko: "Si, moo ko def." Mu ni ma: "Non Abdoulaye, comment tu peux faire ça? Naka nga mën a defee versement te?" Bon bref, expliquer, dama bëgg ngeen comprendre réellement procédure bi. Après bon, ma porté ko plainte parce que mënatuma woon muñ loolu di xaar mu may wax lu amul. Bi ma ko porté plainte, porté wu ma ko plainte physiquement, dama bind benn plainte sama téléphone, dama ko bind à main levée, photo ko, yónnee ko ni ko: "J'ai déposé la plainte, bientôt on va venir te chercher." Juste pour tiital ko, parce que bugguma woon man dugg ci affaire police, affaire bi éclaté, man samay supérieur yëg ko, dàq ma suma liggéey. Donc j'avais utilisé sama xel, ma ni naa ko menacé par des écrits, xaw ko xëbal affaire yooyu, peut-être dina réagir. Bi ma ko defee, ça a eu succès. Bon, affaire bi metti ko, affaire bi jaaxal ko, parce que dafay dem police, ah. Donc mu may fay sama xaalis ndànk-ndànk, di ma ko fay ay 100 000, ay 200 000, ba mu mat. Sama yaay mi ngi may déglu, du ma bàyyi ma fen. Nii laa ko expliqué. Moom ci boppam am na benn partie ci xaalis bu mu ma lebal pour ma mën a fay xaalis boobu noonu, le temps que man may récupérer xaalis bële. Sama grand frère Pape Samba, même chose, expliqué woon naa ko le problème bi ma ci tollee, parce que dama jaaxle woon, fale ma wut ay moyens de recours pour mën ci génn. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii foofu jaar naa fa ak moom ci wàllu côté bi nga xamante ni bii ci laa amee ak moom jafe-jafe. Xaalis boobu mu ma doon yónnee, loo kan la ko doon yónnee? Transfert yi, benn fournisseur am bu ko doon jox produit, meew la doon jaay, doon jox produit, muy dem di ko placer ci yenn grossistes yi. Donc kooku la dóoroon xaalis. Donc pour mu combler ko, pour waa ji bañ ko yóbbu police, moo taxoon mu waxoon ma naa def versement 1 million 500, parce que waa ji mi ngi doon continuer di liggéey ak moom. Mu ne ma naa ko def versement 1 million 500, fekk moom li mu yoreel waa ji lépp, en tout et pour tout, ma wax leen ñaata la: 15 millions, 15 millions de francs CFA la yore, la dóor waa ji. Est-ce que vous comprenez? Maintenant moom muy def di suul bukki di sulli bukki. Xaw ma gars yi dégg nañ olof wala. Day jël xaalis fii, dugal fii, jël xaalis ci grossiste bii di combler kii, di def noonu, ba am plus de quatre fournisseurs yoo xamante ni daf leen yoral xaalis. Ki ko tëjlu ci kaso bi bokkul ak naar bi mu yoreel 15 millions. Ki ko tëjlu ci kaso bi bokkul ak naar bi mu yoreel 15 millions, parce que dafay dem ci grossiste yi, jël produit, placé ko, après jël xaalis bi def ci, je sais pas. Wax na ma am na kër, tabax na terrasse. Ba man benn yoon laa mës a gis këram, musuma teg sama tànk biir këram. Benn yoon laa mës a gis këram, mooy jour bu ñu waree ànd dem Ngaabu. Mu ni ma dafa bëgg a dem Ngaabu. Loolu naa ci ñëw, mais juste pour expliquer leen fi ñu jaar man ak moom. Bi ñu defee noonu ba ma porté ko plainte et tout, ba mu fay ma suma xaalis, après gisanteetuma ak moom, déggatuma ko, gisatuma ko, mu raar complètement ci banque bi. Affaire boobu dérangé woon ma trop, parce que dama ne client wu banque bi la, man waruma man banque bi di ñàkk client à cause de sama ñàkk professionnel. Donc après bon, ñuy dem di dem, des fois ma seen ko mu traversé, ma ne ko: "Marème, ça va?" Juste pour récupérer waat ko, ndax liggéeyu entreprise bi. Donc mënuma woon am loolu. Finalement j'ai laissé passer, parce que gisatuma ko woon, xaw ma këram, musuma fa dem. Ba benn période bi nga xamante ni bii dem na ba toog benn instant, xam naa jafe-jafe yi xew na gën a metti. Daf doon gis sama statut, parce que amoon na sama numéro, daf ma doon woo, sama cliente la woon. Donc mu gis sama statut, sëñ bi laa doon statut tout le temps. Benn bis mu woo ma ni ma: "Sa sëriñ bi de, man damaa gént mu ni ma ñëwal ma ñaanal la ñaari yoon." Am na benn soxna bi ñuy wax soxna Asu Jaañ, ndeysaan, sama xarit la, sama rakk la, maa ngi koy nuyu. Asu Jaañ xam na Marème Sy Ndiaye, ndax ñoo àndoon ñun ñett bi ñu dem ci sëriñ bi. Mu wax ma lool ni ma dama gént sëriñ bi ñaari yoon mu may wax ñëwal ma ñaanal la, ma bëgg fa dem mu ñaanal ma. Léegi damaa bëgg nga yóbbu ma fa. Ma ne ko: "Man de dimanche rek laa dul liggéey, samedi damay liggéey ba 19 heures, dimanche kese laa dul liggéey. Bu la neexee nag dimanche bi mën nañu dem, amul problème, dimanche kese laay am off, mën nañu dem. Boo amee oto ñu dem, soo amul oto ñu dugg ci oto yi." Mu ne ma: "Non, man kay am naa oto, waaye mënuma dawal, sama jëkkër da koy yóbbu Dakar, xam nga dinaa luyee benn oto." Ma ni ko: "Anyway, man boo amee oto man mën naa dawal, amul problème." Mu dem lijjanti benn oto, ñëw ni ma: "Lijjanti naa benn oto, donc nañ dem." Oto boobu sax maa ko fay, oto bi maa ko fay.
Carburant bi maa ko jënd. Assou Diagne mi ngi may dégg, na génn léegi démentir bu gisee sama vidéo, na ma na confirmer, xam na li xew. Donc bi mu demee noonu, ndeysaan, àdduna doy na waar. Bi mu demee noonu, ñu ànd dem ci ku baax kii, ma ñëw toog, ndeysaan, wax ko ni ko moom de dafa am ay jafe-jafe lool. Yaakaar naa su ma juumulee weeru koor la, bu ma juumulee mi ngi tombé ak mu tàng lool sax, xam weeru koor la, je pense, je me rappelle plus. Ñu ñëw toog, biñ ñëwee, non, nekkul weeru koor, waaye moom période boobu tàngoon na lool. Biñ ñëwee jaar nañ sax ndulo sama kër. Biñ jaaree ndulo kër ga, ma nuyu sama ñoom yaay, kaf ak ñoom, saafonte ak paa beeg yooyu. Après ñu génnaat dem. Biñ fa jaaree, bi ñu demee noonu, Yàlla dogal bi ñu demee, ma boole ko ak ku baax ki, wax ko ni ko kii daa am ay jafe-jafe si àddunaam, bëggoon ko ko dimbale, ñaanal ko, te man aw ma ku dul yow, te wóoluwuma ku dul yow, doyloo ma ku dul yow. Ma boole leen ba sëñ bi ñaanal ko, ñaanal ko ba pare. Bis boobu, billaahi wallaahi wataalaahi, ak lu may bëgg suma àdduna, Yàlla bu ma ko am, benn 10 000 francs la yëkkati jox ko sëñ bi, ci li ma gis, te maa ngi toog ak ñoom ndax maa ko fa yóbbu. Bi mu noppee, mu génn, ñu taal oto bi dem ñibbi. Bi ñu ñibbee, toogaat benn période, man bon, gëjaat naa ko sax dégg. Waaye moom en fait, bi may xamante ak moom, bi may wax ni ma dafa bëgg dem ci sëñ bi, dafa am wax bu mu wax. Tey jii laay bi jafe-jafe yi amee ci laay doog a nand man ni que ni man elle m'a même dribblé, parce que daf ne ma man de sëñ bi jafe-jafe yooyu mu amoon, ah, ndaw soosu loolu mu ko waxaloon dara amu ci. Ah, man affaire bi noonu la ma mettee woon, noonu la ma jaaxalee woon. Ah, man booba laa sopp sëñ bi, boobu laa ko bëgg, boobu laa ko yërëm, yërmande laa am si moom. Jigéen moom, pexe jigéen lu nekk mën na ko. Ma ne ah ok. Finalement li ma comprendre mooy toute la stratégie bu mu teg, c'était pour mën a accéder ba mën a am fan la mën a jaar, parce que xam na ni que ni sëñ bi moom waxu jigéen bëggatu kenn di ko wax muy jëm kaw ci côté am. Ku ko ci jaar rek mën nga am li nga bëgg, d'après ay analyse am. Donc finalement du ma nag analyser lu ma xamul, mais d'après man sama xalaat ak li ma gis mu doxee ko, loolu rek laa ko mën a jàppee. Bi loolu jàllee, ñu dem ci sëñ bi, demaan na fa une deuxième fois, yëguma ko parce que dafa dem màggal Tuubaa la fa dem, fa la màggalee, saafonte ak soxna sëñ bi, sëñ bi boole ko ak soxnaam muy soxna Njóoba bàjjen, maa ngi koy nuyu, moom ku baax la te am dal ndeysaan, ndax dafa xam li xew. Mu dem, bi mu demee nekk ak moom, ama bàjjen di ko toppatoo, di ko toppatoo, di ko teral ko vraiment, ba finalement fan la mujjee, mu am affinité ak bàjjen, di déggante ak bàjjen. Man bi ma mujjee déggante ak moom, maa ngi mujjee déggante ak moom bi ñu ko téewee ci kaso bi. Ndekete ci ginnaaw bi jàpp nañ ko kaso. Biñ ko jàppee kaso, man déggantewu ma sax ak moom, Yàlla sedd na ko. Waaye naar bi laa woo téléphone di waxtaan ak moom, ni ko Marème de dafa mel dañ ko téye, te man de sama sëriñ daf ma woo ni ma seen mbokk taalibe boobu ñuy wax Marème Sy Ndiaye de daa mel ni dañ koo téye ci kaso bi, mi ngi garde à vue, te dafa mel ni 100 000 la wax ni moom de moo ko fa téye, buñ ko dimbalee ba ut ba dimbale ko ci, danañ ko bàyyi mu génn. Seetlu leen, déglu leen bu baax li ma leen wax. Mu ni 500 000 francs moo ko fa bàyyi, buñ ko dimbalee ba yónnee ko ko, danañ ko bàyyi mu génnaat dem liggéey mën a fay. Mi ngi naan dafa bàyyi liggéeyam, moom daax nañ ko bu yàgg, amatul woon liggéey depuis ba may nekk dak Sénégal, daaxoon nañ ko ci entreprise yëpp, amatul woon benn liggéey parce que ñëpp la triandé woon. Maintenant bi mu demee noonu ci sëñ bi wax ma ko, ma ne ko ah lu yaram man de soxna si de xamoon naa ay jafe-jafeem ëppoon na loolu de, tey nga maa may ma gëstu ko ba noppi. Sëñ bi ndax saan ci yërmande gi ak baax gi bëgg a dimbale doomu aadama tax mu woo ma, woo Mohamed Sy, ku ñuy wax Mohamed Sy, bëgguma sax citer turu yenn mbokk taalibe yi vraiment parce que je les respecte. Woo ay mbokk taalibe, wax leen ni leen bu ma sañoon di ngeen dimbale ko, dajaleel ko loolu muy laaj, ngeen jox ko ko ngir ñu mën ko bàyyi mu génn. Bi ma waxee loolu, ma ne ko may ma ma gëstu montant bi naka la toll, ndax man ndaw si xam naa ko, am naa fu ma jaar ak moom. Ma woo naar bi, woo ko jotuma ko, ma bàyyil ko message. Dama bëgg ngeen xool bu baax. Vous voyez bien les dates. Lan ngeen gis? Naaru Marème Sy Ndiaye laa bind ci numéro bi. Ça c'était depuis le 12 novembre 2023. Vous voyez, boobu maa ngi fii Canada. Ma message ko, déglu leen message bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sama sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi ci jàmm. Naka liggéey bi? Maa ngi Lay ziar bu baax te di la baal wax bu baax a baax a baax. Waaw, man frère ci frère laa ci Marème Sy Ndiaye, Abdoulaye Diop laa tudd, si tu te rappelles bien. Man maa doon liggéey ci banque ba, donc ci man la doon defee transaction yi, ci man la doon jaar pour def envoyé xaalis yi mu la doon yónnee, ci man la doon jaar pour def ko. Waaye man nag Yàlla dafa dogal léegi génn naa Sénégal, maa ngi Canada léegi. Arrêté naa liggéey ak moom depuis yàgg na, waaye dafa nekkoon nag sama wóllëre bu baax, ndeysaan. Yàlla dogaloon ñu seexoon jàmm, seexoon vraiment affinité bu baax a baax a baax. Mais léegi maa ngi Canada léegi. Bon, dama woo fan yële di ma wax ni ma dafa am jafe-jafe ak yow par rapport ak xaalis boobu, ndax jafe-jafe yooyu foofu la ma fekkoon avant ma fa doon jógee la woon, ndax man maa ngi fa jógee mois de mai, te loolu bien bien avant mois de mai la woon. Xamoon naa jafe-jafe yi fi mu tolloon ak yépp, waxoon na ma, expliqué woon na ma en détail. Man mii rek am na fu ma jotoon a jaaroon ak moom, Yàlla seede na ko. Yoreloon na ma fi 1 300 et quelques mille boo xamante ni bii yow la ko dugalaloon, yow la ko versé loon, waaye moom daf ma waxoon ni ma versé ma ko après maa ngi fay jaar jox la xaalis, parce que d'habitude man dama ko doon defal versement bu jógee Richard-Toll wala yooyu, jaar fa jox ma xaalis, ndax amoon naa confiance boobu sama diggante man ak moom. Benn jour ma defal ko versement, ndekete yorul xaalis bi, ba ma nekk ci xaw naa ci sax nag xëccante ak moom, yéegal wàccal ba naroon ci ñàkk sama liggéey. Yàlla seede na ko, ba finalement mu mujjee ma remboursé ndànk-ndànk. Waaye loolu yëpp ay jafe-jafe doomu aadama la rek, ndax jigéen la, te man damay dawal léeg-léeg compréhension. Je sais que yow dawal nga compréhension ba sës fa nga yem, ba egg fa nga egg, ndax nag problème bi yàgg na lool lool sax lool. Donc bu ngeen egsee ba fii ay yoon di ci doog a am rek, kon muñ nga ba sonn. Waaye nag dama ni woon dinaa la woo rek téléphone pour xam exactement problème bi fan la toll, ñaata la la deseel, ndax sama sëriñ kat daf ma woo téléphone wax ma ni ma luñ mën taxawu ko nañ ko taxawu ngir régler problème bi, ndax moom kat wóllëre la ak sama sëriñ. Sama sëriñ moo ma woo sax ni ma Marème de daa mel ni am na ay jafe-jafe ak waayam jooju ba jàpp nañ ko, te boo moytu danañ ko defeere. Ba fii may wax ak yow maa ngi koy jéem a woo téléphone waaye mënuma koo jot. Man rek ma bëggoon nag bu fekkee jot nga sama vocal nga woo ma wala nga envoyé message, comme ça ñu waxtaan, ñu jéem a xool nan la ñuy def pour régler le problème le plus tôt possible.
Ok, donc c'était juste pour vous faire comprendre que lii ça date de novembre, le 12 novembre 2023. Wax ji 12 novembre 2023 la woon. Ok, maintenant luy jàllee bi mu amee, mu wax ma ni ma bon, ma sañoon ngeen taxawu ko et tout. Ma ne ko bàyyil ma dégg ma am version waa ji. Bi ma amee waa ji jotee ko téléphone, vous avez vu nos appels. Fii woo na ma, ñu wax 51 secondes, woowaat na ma téléphone, jotuma, trois appels, 4 4, woowaat na ma, parce que après dama déplané wu d'après 51 secondes yi bi ma expliqué réellement la version des choses, dama ne ah, ça vaut plus la peine may déggante ak kii, donc na régler problème am mook Marème. Daf may expliquer, mu ni ma Marème 15 millions la ko yoreel. Mu ni ma 15 millions la ma yoreel, njëkkoon na ma yoreel 6 millions boo xam ne dama ko mayoon 4 millions yi, bàyyi woon mu jàll, mu avance ma 2 millions, te jëkkëram moo ma ko jox. Jëkkëram gendarme la, sous-officier la, je sais pas. Maintenant mu ni ma 15 millions la ma yoreelaat yoo xamante ni bi maa ngi koy wër, te fu ma ko tegee bët ci kaso bi lay dee. Ma bàyyi, ma ne ah bon. Après ma expliquer sëriñ bi ni ko moom de li mu la wax amut, 500 000 la wax, te waa ji nee na ma xalaatul laal 500 000 si àddunaam. 15 millions la ko yoreel, da koy jox lu leer naañ ba pare signer protocole ak moom comme quoi que chaque fin du mois dana ko dugalal temps. Ma ne ko ñun de bu ma sañoon duñ dugg ci loolu, suñu yoon du nekk. Sëñ bi ni ma ah, man de sëñ Ablaye xamee ma ko woon nii, gannaaw ba nii la demee, kon de xanaa ñu ñaanal ko rek, ndax nag loolu moom ñun yoruñu ko te neew fi newoon nag ma joxe ko, ndax bëgguma benn doomu aadama am jafe-jafe. Mu leer ma ne alal moo koy saafara, ma yor ko te duma ko defal, ndax nit de bu nekkee ci ay jafe-jafe dañ ko war a taxaw ba mu génn ci, ñu doog koo yey wala ñu doog ko yedd. Barke Mohammed, lii la ma ku baax ki tontu. Loolu jàll. Bon, après bref, jàll na histoire, dossier boobu jàll na. Donc ñuy avancer di avancer ba benn période, man maa ngi fii, ndaw si génn. Ba mu génnee woo ma téléphone, wax ma ni ma damaa bëgg a ñëw Canada ak sama njaboot, ban procédure nga ma mën a wax, parce que man instant bi am naa fi jafe-jafe, bu ma dawul génn danaa am problème, ban yoon laa mën a jaar? Ma ne ko man de ki ma fi indi laa la mën a booleel. Ndaw si mi ngi Saint-Louis, Aïssatou, ndeysaan, maa ngi lay béggee. Xam naa, je sais pas di nga si jot ou pas, mais maa ngi lay sant bu baax. Taxaw nga ma ci côté bu nekk vraiment. Ma boole ko ak Aïssatou ni ko dem fa. Ba dem na ci Aïssatou ba waxtaan ak moom. Ma wax Aïssatou leer naa ñu nag ni ko na nga fexe ba Marème Sy Ndiaye boobu, bu mu la wax ne la daf lay avance temps, dina la jox temps, bu lay fay na la fay sa xaalis ba mat sëkk. Moi, je savais la dame, mais man ki ma ko booleel pour mu ñaanal ko la, sëriñ bi ma ko booleel du pour ñu séq business. Donc awma lu ma ci doon ragal pour boole leen mu ñaanal ko, parce que xam naa kii ma ko booleel dimension spirituelle am. C'était juste ça. Bi loolu jàllee, mu wax ma loolu, ma ne ko bon, procédure bi ma xam mooy nga dem ci Aïssatou, moom moo xam procédure yi, mu expliquer la comment tu vas faire pour venir ici. Mu wax ma ni ma dama bëgg compte boo xamante ni dafa am xaalis. Ma ne ko da ngay dem saane, xam nga ko, nga tijjil la compte, nga di fa verser, di def mouvementé sa compte. Mu ni ma man de sax yor naa sama compte BHS la, je sais plus, je me rappelle plus, pour ne pas ma fen ma wax lu amul, ci ban banque la ma wax. Mu ne ma am naa si xaw ma ban banque, am naa fa 15 millions, quelque chose de ce genre. Je me rappelle vraiment plus du montant, mais ça dépasse 10 millions largement. Ni ma yor naa ko ci sama benn compte, mën naa ko fa def comme ça, ma ci ma koy mouvementé. Ma ne ko waaye mais soo loolu moom boo ko amee, normalement war na baax pour ce dossier. Donc loolu lañ waxtaanee man ak moom. Foofu laa ci yem ak moom. Boobu laa ko gëj a dégg. Ba bërki démb ci suba mu envoyé ma ay audio, envoyé ma ay vidéo, wax ma ni ma ah man de daf ma ko envoyé automatiquement. Ma ni ah lii de xam naa ni noonu ñoo ma envoyé waat affaire yi, bëgg ba jeexal sama xol. Ma dem bay tontu ki ma ko envoyé, parce que numéro Guinée la ma ko envoyé. Ma dem bay tontu daal ni mais man je serais très naïf ma tontu te xaw ma ki ma yónnee lii kan la, ndax dama bëggoon tontu ni ko xaw ma yow la kan de, waaye na la wóor ni la lii nga ma yónnee chaque jour maa ngi koy déglul sama bopp man, te dama heure mu ko dégloo gën a bëgg sëñ bi. Dem naa bay wax loolu. Ma ni bu ma ko defee du ma xam kan la. Ma ni naa ko teg diil. Ma ni ma daal di koy tontu daal ni ko ah yow de xaw ma kan moo ma yónnee lii de, audio bàyyi nii, xaw ma kan moo ma yónnee lii de, waaye dimbali nga ma. Xaw ma yow la kan de, waaye dimbali nga ma. Juste pour mën a am, mën a xam kan la, juste pour mën a xam kan la. Lii yëpp moom ko yónnee, c'est elle qui m'a transféré tout ça, audio yi yëpp. Ma daan ni ko non, sama message yi man après dama ko dindi, dama dindi sama message, supprimer ay message am, supprimer certains de ces messages, parce que bëggatuma woon gis ay waxam sama téléphone. Donc parce que dama ko message, ma ni ko ah man de xaw ma yow la kan, waaye dimbali nga ma de, parce que dama doon xalaat ni moom dana jël li ma doon waxtaane ak moom di ko transférer et tout. Moo tax ma ni xaar ma dindi sama ay message. Mu daan ma ne ko ah yow de dimbale nga ma, man de mosuma xam ne sëñ bi lii nii moom lay def, dimbale nga ma de. Mu daan ni ma waaw, parce que man dama xam ni yow sa pas-pas dama xam fi mu toll ci sëñ bi, ma bëgg laa dimbale, xamal ne rek nga nekkal du dara. Ma ne ko waaw, wax nga dëgg de, man de lii mosuma ko xam, waaye yow la kan? Mu ne ma man la Marème Sy Ndiaye. Ma ne ko ah Marème, yow gëj naa déggante ak yow, mbaa yaa ngi ci jàmm? Xaw mel ni ko affaire bi ñorul, mbaa yaa ngi ci jàmm, affaire yooyu, fan nga nekk léegi? Mu ne ma maa ngi Canada. Ma ne ko ah bon, numéro Guinée bi ma gis nag? Mu ne ma non, numéro bi laay utiliser sama WhatsApp ba léegi, mais maa ngi Canada. Automatiquement j'ai su que waxul dëgg, parce que posé naa ko des questions pièges, xamul li ma koy laaj fii ci Canada, ban province nga nekk, tontu ma si. Ma laaj ko ni ko ba xanaa réfugié nga fi duggee? Mu ne ma waa réfugié laa fi duggee. Ma ne ko mbaa am nga permis de travail, yaa ngi liggéey? Mu ne ma amaguma ko, waaye ki ma fi indi dina ma ko toppatoo. Ma ne ko jafe-jafe boo fi am wax ma ko, dinaa la toppatoo. Man soo ma waxoon fan nga nekk exactement ni sax ma ñëw fa ñu toog ñu waxtaan moo gën. Xamul, amul lu may wax. Ma ci laa comprendre que li muy wax du dëgg, nekkul Canada. Donc loolu jàll, ci laay waxtaan ak moom nag. Bi ma demee ba am lu ma leer ni que ni li muy wax du dëgg, nekkul Canada, ci laay waxtaan ak moom. Li ma metti mooy échanger wu ma ak moom audio, te man benn téléphone laa yor. Téléphone bi may defee vidéo bi nii de, sama benn mbokk taal bi moo ko aal, parce que il faut mu am téléphone, dama bëgg utiliser sama téléphone pour ngeen dégg les audios ak les paroles yi nga xam ne bëgg naa ngeen di ko dégg. Donc bi mu defee loolu, ci laa ni ko nañ waxtaan, yaa ngi dugg ci loo xamante ni bii dina la topp durant tout le reste de ta vie. Appel audio WhatsApp kenn mënu ko enregistrer boo yorul beneen téléphone def haut-parleur di enregistrer. Mënuma woon enregistrer appel audio la. Donc ñu waxtaan, ma ni ko Marème, man de bu ma sañoon lii nga jël nii, xaw ma loo jublu, waaye war nga ko teg ci suuf. Na la leer ni Boo ko defee, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Te yow li mu lay yàqal moo ëpp li mu lay defar. Sama sœur nga, yéenewuma la dara lu bon. Su ma sañoon lii nga jël ko nga teg ko ci suuf, amalu la benn importance. Même su fekkoon ni nga ni sax am na nga di ko def, ban impact la la amal, ban njariñ la la amal? Amalu la njariñ, yàq ngay def mais doo defar. Xam nga di jéem a baab waxtaan ak moom pour mu bañ a dugg ci détails yu koy indil ay jafe-jafe. Ma ne ko fan nga jëlee audio yi ak vidéo yi? Mu ne ma xaw ma fu ma ko mën di jëlee, waaye dinaa fexe def de telle sorte que bu ma ko tegee wala fu muñ ko teg, ku ko déglu dana xam ne que ni lii dana jàpp ne lii lu bees la, waaye du lu yàgg. Barke Alxuraan, maa jéemu ci àdduna. Ma ne ko ok, léegi ma ne ko léegi yow lan nga bëgg réellement? Mu ni ma li ma bëgg moom xam na ko, ah bu ko defulee te daf may jaay bandi, di ma jaay ñàkk kersa, naan ma maa tey. Bu li ma bëgg bu ko deful xam na dina xam ne man la ko seexal. Ma ne ko mais Marème, faites attention, parce que yow yaa ngi dugg ci loo xamante ne bii après doo xam ampleur bi mu am ak yow lan ban aboutissement nga ci am. Ma ne ko intelligence artificielle xam nga ko am dafa am. Ma ne ko man tey su ma neexee man am mën naa am say image, ma jël say image futti la ba nga set, wane say taat ci biti. Maa ngi jégalu sax ci kàddu bi, bëgguma wax wax bu salte, génn sa ay awra si biti, parce que dafa am ay dooma. Man dama ko fonk, man dama bàyyi naa ko xel, même bu bàyyiwul xel suma sëriñ, man bàyyi naa ko xel au moins, parce que doomu aadama la. Man dama jox cër doomu aadama, d'autant plus que mu nekk jigéen. Ma ne ko wallahi bu ma neexee ma jël sa image, intelligence artificielle on l'utilise ici. Man maa ngi ci pays bi gën a développé daanaka ci àdduna bi. Bu ma neexee fu ma dem taxaw, j'ai des collègues de travail yoo xamante ni internet dañ ko naan. Su ma leen waxee lu ma bëgg ñu def ko, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Lu ma bëgg ñu defal ma ko, mais du ma ko def, xalaatuma ko si àdduna, du ma yàq doomu aadama. Ma ne ko bu ma neexee léegi ma def ko, teg ko ci internet. Mu li ma tontu ni ma Ablaye, yow danga maa xamul, xamoo fi ma toll. Man ah sama sëy tas na, sama sëy tas na, sama sëy tas na, man amatuma lu may ragal ci àdduna.
Ablaye, si loo nekk gëj nañ déggante, maa ngi ziar.
Déglu leen audio yi.
Dama nekkoon fa xaw a am nit moo tax. Dina la woo parce que démb laa ko envoyé vocal yi, envoyé ko, wax ko li ma koy wax yépp, ne ko nag Ablaye moo doxoon sama diggante.
Waaye bon, parce que boobu
Gis nga Ablaye, man am na côté booy waxee dama naan yow peut-être yow comprendre man fi ma toll.
bii la parce que yee daf doon wax ay maa ko booleeg sëñ bi.
Man je n'ai rien à perdre.
Voilà.
Man gisatuma sama njaboot, gisuma. Gis nga Ablaye, man am na côté booy waxee dama naan yow peut-être yow comprendre man fi ma toll. Man je n'ai rien à perdre. Man gisatuma sama njaboot, gisuma sama jëkkër, bàyyi sama liggéey, bàyyi sama alal, lépp ma bàyyi ko. Kon tey jii man boo may wax ay sauvé ay intéressé wu ma sax, lijjantiwuma ko sax. Man sama photo mu nekk ñu collé ko ak photo mag ñu lu si mënti am, man ça me faut au pour nord. Kon yow comprendre fi ma nekk, yow comprendre yow fu ma nekk. Man lijjantiwuma ko sax. Moom xam ne lijjantiwuma ko. Comme nag moom daf may jaay woyu ak bandi, moom dina xam ne moom woyuwul, moom na yem sëriñ roog muy woote. Nag ba heure bii déggoo leen wala gisoo leen si Yàlla bakkan soxna Njóoba la, mais du yow, du moom, du keneen. Waaw, te li may def nag dinaa ko def te du ma si informer kenn, du ma si calculer dara, dara lu ma dara laazul calculer.
Yeah, you know, ok, du calculer kenn, dana def li muy def, du si calculer kenn. Ah donc xam nga mi ngi noonu, loolu la expliqué. Bon, dina def li muy def. Bon, man après ma déggante ak ku baax ki, mu ni ma ah man de sëñ Ablaye, man damaa jaaxle, 6 million la may laaj. 6 million la ma wax ni ma boo ma ko joxul fii ak mardi dinaa yàq sa kër laay njëkk a tas. La ko wax, sa kër laay njëkk a tas, dinaa woo sëñ Ablaye, dinaa woo sa soxna, soxna Njóoba, ak am na keneen ku ma waxoon, yaakaar naa Mbay Sàmb la wax, ndax ñooñu la moon seen numéro foofu. Danaa leen woo wax leen lu ma neex, yàq sa der ba pare. Bu ma jógee danaa ko jël jox ko ay influenceur ñu tasaare ko ci àdduna bi. Am naa say audio. Ma ne ko waaw, moom lu yaram. Ma ne ko waxuma la, ndeysaan, ma ne ko waxuma la 6 millions, mais 6 francs du ko laal, dërëm bul ko ko jox. Te yoroo ko sax, moom yoru dara, suñ bi daa yor lu mu lekk, yoru dara. Donga yi nekk si daara ja, dépense su démb dañ koo leb ci bitig bi joxe ko fa, juste pour dire que moom yorul lu mu lekk bay jox kenn. Ndeysaan, nit ñi affiche bi moo leen di nax, gis ni que ni nitu Yàlla la, nit ñaa ngi koy jublu et tout. Xam nga ñu jàpp ni yor na te yorul, yorul lu mu lekk, jarul santé, parce que doo réussir.
Nii laa ko waxee, ma ne ko da ngay sonal sa bopp, il faut pas essayer de chanter de ngay dugg ci ay chantage. Boo ko defee mënoo ci am dara te da ngay yàq sa der, jaru ko. Problème bi, le fond du problème mooy que dafa soxla xaalis bu mu mën a fayee ay borom ngir mën a dellu si Sénégal, xëy na toog si njabootam, je sais pas. Muy xool fan la mën a jaar pour régler problème am. Ma leen wax ne leen lii yëpp benn résumé la bu ma leen bëggoon defal pour ngeen comprendre. Gis nga audio yooyu mu jor, man ci boppam sama conversation ak moom si téléphone, li ma wax leer na. Nee na ma danaa fexe def de telle sorte que ku ko déglu dana ni lii lu bees la, du xalaat lu yàgg. Donc man nekkuma di attardé wu ci vraiment ci ay audio yooyu, parce que audio yooyu jaar na fi ba jàll, te wax dëgg fa Yàlla dérangé wu ma. Man yàqut ci sama pas-pas lu toll ni tarfata ay te du ko mas a yàq. Nañ koy te maa nii laa ko waxee démb si live Californie bi. J'étais au travail d'ailleurs, aw ma woon sax temps, mais dama sàcc temps pour mën a wax. Ma ni ko xoolal Californie, maa ngi xaaraat gars yi publier yeneen vidéo wala audio. Buñ ko def, man moo ko amoon sax def ko, ndax xoolal am nañ ko te nee nañ lañ ci yor du jeex, nañ publier ba suba. Man yàqul ci sama pas-pas lu toll ni tarfatal ay nii, ndax man ki ma àndal xam naa ko te xam naa li may jariñ, li may lu tuuti ci lu ma am ci gëm Yàlla ak bëgg Sëriñ Tuubaa, moom moo ko def ci man. Dat sa foofu laa yem. Leneen lu muy def loolu moom la engagé. Doomu aadama la, du doomu aadama, wàllu yu la wala du Yàlla yu leneen la, bandi la wala du bandi. Wax dëgg fa Yàlla man newuma si détail am boobu, moom moo xam na ko gérer. Mais juste pour vous dire que lii mooy le fond du problème, le réel fond du problème mooy lii: dafa am problème. Te barke Seydina Mohamed, li ma mën a waat mooy arrêté gul, ndax xam naa ndaw si arrêté gul ci, waxuma ci sëñ bi de, ci keneen da ngeen ko dégg ci leneen wala dana dugg ci leneen. Cinq grossistes la ameel xaalis. Kenn ki 15 millions la, je vous l'ai dit, ki ci des 4 millions la, ki ci des 9 millions, ki ci des 7 millions. Ki fan la jëm? Elle est foutue, elle est carrément foutue. Donc mënul Muusa ko waane ba moom mu nekkati si jàmm, mënul nekk. Donc nag démb, bon, je sais pas, moo jox sama numéro Kaliphone. Kaliphone envoyé un message, il m'a envoyé un message. Bon, j'ai été calme et correct avec lui, waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, parce que nar ma woon sax def, mais comme te daf ma woo di ma wax, bon, je l'ai rappelé, ma waxtaan ak moom, expliquer ko réellement li ma xam. Mu ni ma damay def live, Kaliphone mu ni ma damay def live te dama bëgg am sa version des faits pour mën a leeral. Man ndaw si gannaaw ba li mu wax déglu naa ko, te li mu wax xëy na du dëgg, il faut ma am sa version pour bu may def live ma man ko démentir. Écoutez-moi bien la logique bi ma doon waxtaanee ak Kaliphone. Mu ni ma bon, de toute façon defal benn audio wala benn vidéo, benn audio wala benn bala bu may def live bi nga dugg intervenir, comme ça ma mën ko démentir. Ma ne ko ok.
Waa jàmbaar, ziar, naka moom? Oui, maa ngi doon wax ak woo na ma léegi damay expliquer.
Kàddu yi Kaliphone
Xam nga mu ngi may yónnee sa benn audio sax fi nga koy naan ay xaw ma yorloo xaalis ak naar bee ne yaa ko yoreel ak genre. Waaw, léegi man xam nga nu may def. Man bu dee damay live nii, man waa ji seen sëriñ bi, man du ma tudd turam, du ma affiché photo. Bu ko defee damay expliquer rek ne benn waay quoi. Parce que comme ça moom mu soulagé, nga xam ne dossier bi dootu ko yóbbu si keneen. Waaw, mais sinon rek mën na ko jël yóbbu ko si ay Adamo wala ay Soko, te foofu gars yi dañuy génn di teg kooku di ko saaga. Xam nga man moom du ma def noonu. Waaw, léegi je sais pas yow bu doon.
J'espère que Adamo aussi dina déglu lii, parce que Kali, c'est l'appréciation bii la def si yow ak l'autre gars là, je sais plus son nom. Donc appréciation bii la def si yow, man tey maa ngi gis benn vidéo bu ngeen nekkee woon, dama flairé sax jàll. Donc on écoute, on continue.
Mën nga bàyyil audio pour nga expliquer nu mu demee, comme ça waaw, gars yi déglu sa version quoi. Bu ko defee nit ñi tamit bu ñu ko doon gëm dinañ xam ne kii triant la, nga xam ne ëllëg ci biir bu ko yóbbee feneen.
Est-ce que vous avez bien entendu?
Waaw, bu dee tamit bu may live mën naa la woo, bu dee ça dérange pas moo la nga wax. Sinon tamit mën nga bàyyil audio nga xam ne bu may live li laay teg. Waaw, nga expliquer comme moom dafa ne yaa ko boole kii bi, ainsi de suite. Nga expliquer ba nga koy boole it fekk am na problème xaalis ba pare, kon xaalis boobu lekk na ko peut-être avant balaa muy xam sëriñ bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc yaay xool bu ko defee ma xool nu mu rafetee daal. Du ma wane photo sëriñ bi, du ma teg vidéo, du ma teg ay photo.
Mujj jamono.
Merci beaucoup de toute façon.
Waaw le frère, waaw d'accord, am problème. Léegi yow, parce que man bu nit di wax ak man du ma ko enregistré quoi. Xam nga sànq bi ñuy wax mënoon naa jël sama téléphone di enregistré, mais man je fais pas ça. Mënoon naa enregistré li nga wax teg ko si live bi pour nit ñi déglu sa flat, mais je fais pas ça. Léegi li nga jot a wax ak man rek mën nga ma ko bàyyil audio. Bu dee tamit si tu veux bu may live tamit ma woo la si WhatsApp bi nga wax sa version, bu ko defee nit ñëpp comprendre tamit quoi. Bu ko defee bu ñuy dal mën nañ dal si kawam ainsi de suite. Bon, bu ko defee mu tegee noonu dossier bi. Sinon tamit mën na ko transférer, bu ma si waxul da koy joxe ñoom Soko, ñoom Adamo, te boo yooyu moom laisse tomber quoi.
Ok Kali, merci beaucoup. De toute façon dama doon sangu di damay bañ tardé quoi. Yow ban heure ngay live? Parce que man 16h30 laay commencé quoi, te 16h30 je pense ce serait là-bas 18h30, non 20h30 mooy nekk si yéen, je sais pas. Mais soit je te laisse un audio comme ça après nga utiliser ko quoi, parce que vraiment man d'ailleurs j'ai pas l'habitude may dugg sax si ay live.
Waaw le frère, waaw d'accord, am problème. Waaw man dans une heure de temps rek, parce que là il est 20h37, xam naa ay 21h37 wala 22h pile, peut-être une heure de temps 30 minutes wala yooyu. Mieux boobu la ne tamit nga bàyyi audio boo xam ne comme liñ ci doon waxtaane rek, nga ne Kali way dégg naa li nga wax, femme bi tamit ñëw nii accusé pour Serigne beeg yooyu yëpp c'est des mensonges ni kana expliquer quoi. Comme ça dinaa teg tamit audio bi gars yi dégg quoi. Bu ko defee ñii di yëg di témoin tamit dinañ ñaay ne femme bi day fen nii kana expliquer quoi. Bu ko defee dootul traité dossier bi fen, fu mu dem it dañ ko ne li jàlloon na fi may ñu jàmm attaqué ko dina tax sax ragal quoi, je sais pas. De toute façon mu ngi noonu quoi. Ok jaajëf, merci.
Ndax Marème Sy Ndiaye man xam naa ko bu baax a baax a baax, maa ko xam.
Maintenant bon, je pense pour mën a Mën a réduire tuuti audio yi, vidéo bi lii 5 minutes la.
Waaw, ndax maa ko boole ak sëriñ bi. Xëy na moom vraiment nekk na ci situation boo xamante ne bii bu bu décliné la, situation bu doy waar bu décliné.
Li ma expliqué fii rek laa ko expliqué waat. Moom bu fekkee teg na audio bi, yéen ñi déglu woon vidéo bi yëpp di ngeen ko comprendre.
Ndax loolu noonu lu yàgg la te maa ngi ko doon xaaraat nag, te ba tey jii may wax ak yow maa ngi xaar yeneen publication, yeneen affaire yu ñu génnee ci sëñ bi, ndax lu jiitu woon neewoon nañ ña ko defoon neewoon nañ jeexul, la moitié la ñu génne, danañ génne leneen.
Voilà.
Te xam nga noonu du bàyyi.
Donc loolu la quoi.
Waaw, kon je sais pas.
Waaw le frère, waaw jaajëf jaajëf, jot naa si waa incha allah amul benn problème, c'est bien résumé incha allah. Incha allah Yàlla defal leen jàmm. Jaajëf jaajëf, merci. Après may kii rek naa ko teg incha allah comme temps bi may la ko. Jaajëf jaajëf, Yàlla defal leen jàmm, merci.
Ok mon frère, yow tamit Yàlla na Yàlla suturaal la vraiment. Li nga def nii moom xam nga c'est vraiment humain, c'est vraiment humain. Yàlla na Yàlla taxawu la. Xam nga doomu aadama moom ak nu mu mën di mel rek, bu ko si boo ko taxawoo suñ borom taxawu la. Te yaakaar naa ni mooy li gën daal, mooy li gën a rafet. Donc loolu la quoi en quelque sorte. Man nag moom dama mënul joxe bopp rek ci làmmiñ quoi, man duma dem dara ak demi mesure, lu may dem dama siy dem au fond. C'est des choses qui étaient déjà passées, donc c'est passé et puis voilà. Yàlla bari na sutura, Yàlla ñu Yàlla dollee sutura ñun ñëpp, ñu bañ a dugg ci lenn loo xamante ni bii daf ñuy tardeel, daf ñuy yàqal suñu àdduna. Yàlla na Yàlla dolli xéewal, yow it suñu borom gën laa taxaw ci barke Alxuraan. D'autant plus que am naa sa numéro, du ñàkk léeg-léeg dinañuy déggante incha allah. Merci encore une fois.
Waaw le frère, waaw noonu la fa demee. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam, tawfeex rek incha allah, gudd fan ak wér it. Jaajëf, kontaan naa, amul benn problème, dañ gën a yaatal incha allah. Jaajëf, merci, jaajëf.
Ok, donc est-ce que comprendre ngeen la position de Californie, hein? Sa position bi muy déggante ak man ak sa position bi mu demee bay live. Mais doomu aadama doy na waar, ils sont tellement contradictoires. Doomu aadama moo doy waar te moo lëndëm. Bëgg yàq doomu aadama, bëgg yàq nit tax nga doxee nii, bëgg am ay followers, bëgg am ay buzz, bëgg am ay nombre de vues tax nga taxawee nii di yàq doomu aadama. Qu'est-ce que cela va te servir demain? Oh man, am na yoo xamante jaru ko ci àdduna, dara ci àdduna jaru ko, dara ci àdduna jaru ko, dara ci àdduna jarul lii, dara ci àdduna jarul lii. Donc en résumé, lii laa ni woon dinaa leen ko dégtal. Maintenant chacun a le droit de juger nu mu ko neexee, analyser nu mu ko neexee, mais en quelque sorte c'était ça l'affaire. Juste am na benn affaire bu ma naroon fàtte, dinaa dafa ñëw sama xel, xam naa ni Yàlla ma bëgg a dimbale rek. Maa ngi dégg peut-être am na ku ni moom daa mel ni Marème Sylla sax moom moo ni nee na sëñ bi moo ma indi Canada xaw ma ah ndeysaan. Man maa ngi sama yaay bi ma jur, ma koy ñaanal di sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanalal ma ko Yàlla bàyyi ko fii, moom sama waajur bu góor dañ fi yàgg lool. Xam nga sama yaay bi ma jur moo ma daggal billet man ma ñëw Canada, maa ngi koy fay ba léegi matagul.
Chaque fin du mois 200 000 laa koy yónnee pour fay ko borom. Ngeen ñaanal ma ma mën a am sama liggéey bi gën a dëgër. Wax dëgg fa Yàlla, liggéey bu baax laa fi am nag. Waaw, Yàlla na ma Yàlla gën a dëgëral ba mu mën koo fay ba mu mat sëkk, ba tabaxal ko ay étages yu dul jeex, yóbbu ko màkk, waaw, mille fois. Waaw, ñaanal leen ma loolu, maa ngi koy sàkku. Donc encore une fois, vraiment, wax dëgg fa Yàlla, sëñ bi de, ah, yaakaar naa de bi may ñëw Canada jaar naa ci moom, mu ñaanal ma ni ma waaw demal. Billahi wallahi wa taalaahi, kaddu bii la mu wax, te kaddu bii moom gën a ñor ci li mu wax yépp. Moom de yaa ngi dem, waaye na la wóor ni foo mën a dem ñu ngi lay bàyyi xel, te boo demee na nga sàmm sa ngor. Lu la sa diine mayul bul ko laal, na nga sàmm sa diine ak koo mën a àndal, na nga fonk sa diine te waxtu juróom bu mu la raw. Te sëñ Ablaye, loo fa mën a am bul fa toog, bul fa dëkk, maanaam des fa. Loo mën a am na nga delsi, nga sàmm sa njaboot, sàmm sa ngor fii ci dëkk bi, liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa. Billaahi wallaahi wa taala, Yàlla bu ma gisaat sama yaay bi ma jur. Lii la ma sëñ bi mujjee wax ba pare yëkkati kaamilu Alxuraan boo xamante ni ci barabu sëñ Fàllu la ko jógee jëlee. Ñoo àndoon ci barabu sëñ, bu ngeen duggee ci TikTok bi di ngeen gis loolu bi muy ziyaare ji sëñ Fàllu. Kaamilu Alxuraan bi mu génnee ci ka bi ñu ko jox ci barabu sëñ Fàllu, kaamilu Alxuraan boobu la ma jox ni ma boo demee dee ko tijji di ko xool, donte benn araf lay doon nga jàng ko ci par bis. Maa ngi ciy góorgóorlu nag ni ma man, waaye nag nekkul tout le temps lay jàng, waaye maa ngi ciy góorgóorlu li ma man. Waat naa ci Alxuraanil karim ak sama bakkanu doom ni bu fekkee Marème Sy lii muy waxal sëñ bi lu toll ni tarfatal ay ne am na ci, Yàlla naa yées ci lu sama yaay jur. Ndeysaan, man dafa am yoo xam ne sax bu ma koy wax daanaka daf may dugal ci ay aal. Waaye nag maa ngi tuubal mbokk taalibe yëpp, di tuubal mbokk jullit yëpp, di leen xamal ni la man mii maay Ablaye Diop, man mi ñuy tudd ci audio yi ak ci vidéo yi, man mii la. Affaire bi nii la demee. Pas plus tard que aujourd'hui woo nañ ma, mbokk taalibe woo na ma, yónnee ma benn numéro téléphone. Numéro téléphone bi ma yónnee, yaakaar naa bu ma juumulee numéro téléphone Adamo la. Numéro téléphone Adamo lañ ma yónnee. Ana numéro bi? Je pense bien que je l'ai ici là. Am naa ko fii. Numéro téléphone Adamo lañ ma yónnee. Je me rappelle plus kan moo ma ko yónnee ti. Waaw, en fait, juste pour vous dire que yónnee nañ ma numéro Adamo, di ma wax naa ko woo, ni ma boo ko téléphone, boo ko woowee, ndax nee na dafay def live, boo ko woowee nga jox ko sa version. Boo ko joxee sa version, xam nga moom buy def live dina mën a défendre sëñ bi. Ki ma ko wax dama ne ko xalaatuma ko parce que séquma ko ak ñoom. Du ma genre nit, newuma ci ñooñu, détail yooyu nekkuma si, parce que nawlowuma influenceur yooyu. Influenceur ñun, man li ma si xam mooy koy influencer positivement, mais pas koo xamante da ngay influencer juste pour avoir buzz, juste pour avoir nombre de followers, nombre d'abonnés ou quelque chose, pour se faire de l'argent sale. Xalaatuma ko, duma ko woo, duma ko wax sama version des faits. Na génn wax lu ko neex ci sëñ bi, je m'en bats les couilles. Man li may wax, man danaa ko wax, àdduna yëpp danañ ko déglu. Ku mu doy baax na, ku mu doyul basta. Donc foofu fa laa nekk. Li am ba des mooy lii ngeen fi dégg lépp de A à Z, Yàlla seede na ni billaahi wallahi wa taalaahi dara fondé wu ci. Ku jaar ci suuf la lijjanti la muy lijjanti ba am ko, xaw ma nu mu ko amee ni nag waaw danaa jaar fii parce que kii bu déggaatee lii dana lu mu yor dana ma ko jox ngir wax ji bañ a génn. Foofu la doon jaar, li mu doon bëgg amu ko parce que alal du ko fi jëlee. Waaw, fii moom wax dëgg fa Yàlla du fi jëlee alal. Te man ragaluma ku ma weer te ma gàdde sama ngor, gàdde suma dignité. Ragaluma ko, j'ai pas peur de ça. Personne du ma xoqatal, di ma xoqatalee, di ma xuuxalee ay audio, ay vidéo pour que man yàqal suma der fu la neex. Yàlla xam na, yonent bi xam na, Serigne Touba xam na, dat ça me suffit. Maintenant nag bon, maa ngi close débat parce que maa ngi doog wàcc, war gu ma dem sangu. Maa ngi tuubal ñëpp, maa ngi santaat Yàlla, di sant yonent bi, di gërëm yonent bi, di sant Serigne Mouhamadou Lo Abdourahmane, di ko ñaanal seen borom gën ko taxawal, gën ko suturaal, di ñaan képp koo xamante ni bii tey jii nii wax nga ci wax bu ñaaw Maa ngi lay ñaanal njéggalul suñu borom, suñu borom Yàlla na la jéggal sa bàkkaar. Ba ci Marème Sy moomu, Yàlla na ko suñu borom jéggal barke Alxuraan, parce que bëgguma benn doom aadama am jafe-jafe man si àdduna. Yàlla na ko suñu borom jéggal, man jéggal naa ko lépp lu mu def, jéggal naa ko, parce que man lépp dama koy jëlaat teg si loxo Yàlla, xam ne que ni suñu borom mooy xool li ko neex ma di ko dogal. Bu ko nammul woon tey jii nii di am moom suñu borom, Yàlla seede ne Marème Sy ba kanam du ko fekk bam di ko amal barke Alxuraan. Kon suñu borom moo namoon di am rek. Waaye man de, ba ma déggantee ku baax ki, la ma ko wax tey jii laa koy gën a réitéré. Sama yaay tey woon ma téléphone, ma ne ko li may njëkk commencé wax la ko mun may na ma dégg. Li may njëkk commencé ak yow mooy tey laa gën a bëgg sëñ bi, tey laa ko gën a gëm, tey laa ko gën a wóolu. Ragaluma cee banit nag ak ku man di doon, ragaluma la bàyyi si loolu. Tey laa ko gën a gëm, tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a wóolu. Maak moom ba ilaa yawmi diini. Man du ma jàpp nit di ko bàyyi ndax ay détails, xalaatuma ko si àdduna. Ak ku mën a doon, duma la bàyyi si ay détails. Te la may jariñ xam naa ko, la may jariñ. Musuma wax demal caaxaani, musuma wax sëñ Ablaye keroog yow man xëy maa la warul aljana. Li may wax mooy fonkal waxtu juróom yi, kooru ngàtt ngay dee ko woor, altine ak jeudi dee ko woor. Sëñ Ablaye, waxtu julli bum la raw, loo mën ci tudd Yàlla, tudd yonent bi dee ko def. Teel sa kurus, foo nar a toog di wax caaxaan, bàyyi ko nga dem wax lu jëm ci Yàlla, nga tudd yonent bi, def ay salaatu ala nabi. Loo mën a durus ci ay xadis de xasida durus ko. Koo mën a dimbale, dimbale ko. Koo tane, dimbale ko. Lii la dëkkee ak man. Kooku danaa ko bàyyi di dem di déglu koo xamante ne bii du ma wax loo xamante ne bii lu may jëmale ci Yàlla la. Donc en grosso modo, c'était ça. Su fekkee ni que ni peut-être mën naa fàtte leneen, waaye bon, vidéo bi dafa gudd trop, xam naa ni ñu bari duñu am temps wu toog déglu ko ba mu jeex, parce que c'est trop long, 46 minutes et plus là. Mais ku ko mën a déglu ba mu jeex tamit, déglu ba mu jeex. Te Yàlla nañu ci Yàlla defal yiw, Yàlla defal ñu ci sutura, Yàlla musal ñu ci ndog-ndog, Yàlla musal ñu ci seytaane, ci barke Alxuraani karim, barakati Cheikh Mouhamadou Lo. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, te li mu na ma liggéeyal lislaam bi mu àggale ko ak sagoom, ñu ànd ci ak moom ba faaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, te di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal sama ay wayjur, te di ko sàkku ci yéen ngeen dolli leen ñaan ci barke Alxuraani karim. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.